Asalaamaaleykum, suñ mbokki julli, ñu ngi fii nii pour yëgle leen si Gamo Pipeline Mosque. Man fii nii ak imaam yi Pipeline Mosque, Imam Ratib Diouf, Fallou Diouf, ak Imam Abdullah Mamadou Aliou Diallo ak Imam Abdoulaye Faye. Ñu ngi fii pour yëgle leen suñ gaamo bi mooy samedi buy ñëw nii on the 6th of March this year. Gaamo bi nag dafa nekk virtual gaamo. Si sun occasion bii nii, dinaa jox microphone bi Imam Ratib ak Imam Diallo ak Imam Faye yëpp, ñoom ñëpp ñu wax ci. Hello viewers and our fellow Muslims. It's Pipeline Mosque that is here today. I'm here with the Imams, Imam Fallou Diouf, Imam Ratib, and Imam Mahmoud Aliou Diallo, and Imam Abdoulaye Faye. We are here to inform you about the Gamo for this year, which is going to be held on the 6th of March, on Saturday, this coming Saturday. So I'll just start the process. All right then, Imam. Bismillah.
Asalaamaaleykum mbokk yi, ginnaaw buñ sant Yàlla, julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp fu leen mën a nekk ci àdduna, ñu ngi leen di ziyaar itam. Suñ jataay bi tey, Mr Sow tàmbali na pour wax ñu mbir mi naka la demee. Xam ngeen ni jumaay Pipeline, bañ ko ubbee benn tey, at bu nekk dañoo def gàmmu, waaye Yàlla dogal gàmmu wi ren jile dafa dajeek mbas mi nga xam ni moo daj kapp àdduna bile. Ci mbas mi nag, comité bi itam toog xalaat ak suñu njaboot gu baax gile, ñu mel ni Mr Sow, ñoom ñëpp ñu ànd ñëw xalaatal ñu naka lañ war a defee gàmmu gile te ren. Kon nañ ko def mu nekk gàmmu virtual gàmmu, nga xam ni ku nekk ci àdduna bi rek, foo mun a nekk, di nga mun a gis gàmmu gile. Su ko defee, kenn ku nekk rek gis ci sa bopp. Ba pare itam ñu won leen liggéey bi nga xamante ni moom la jumaay Pipeline sumb di ko def ci at yi yépp ba mu dooree ba léegi. Dinañ jéem pour setal leen ko, won leen ko itam. Su ko defee itam, programme yi itam, niñ ko daan doxale rek, noonu itam lañ ko doxale ci mbaaxu Yàlla, magu yonent Yàlla Muhammad. Xam ngeen ni jumaay Pipeline, li tax ñu samp ko mooy community bi, ñoom ñoo ko téye, ñoo ko amee, bokk ci itam nit ñi nga xamante ni ñu ngi dëkk ci réew mi ak ñi nga xamante ni itam ñu ngi ba bitim réew, seen ñaar dërëm, seen transu yi, seen loo leen am, li ngeen di jox jumaa ji, moo tax ba fi mu nekk nii jumaa ji mel ni mel, nga xam ni modèle la ci réew mi, nga xam ni yaakaari réew mi yépp la, nga xam ni kilifa gu fa ñëw sa xol dina sedd, di nga xam ni ñii bëgg nañ Yàlla, waaye bëgg nañ itam seen réew, bëgg nañ itam yonent bi, waaye itam ñu ngee xeeñtu yonent bi fa mu tegoon tànkam, ñu di fa teg seen tànk. Moo tax comité bi itam tànnal ñu imaam yu sell, yu baax, yu mel nii li ñu ànd ak ñoom tey ñëw file, bëgg leen a waxal mbirum gàmmu googu. 6 fan ci maaj lañ koo def, incha Allahu taala. Dinañ jàng alxuraan ci suba si. Buñ jàngee alxuraan ba pare itam, ci guddi gi dinañ def gàmmu. Ñu ngi invite ñépp nag. Comme niñ ko waxee nag, gàmmu gi ci biir jumaa ji lañ koy def, ci biir jumaa ji lañ koy def. Xam nga, buñ daan gàmmu dañoo tànt ci biti, waaye li tax ñu bëgg a daw loolu noonu mooy affaire yi feebar bi le. Te ku nekk ci biir réew mi xam nga jumaa yi Pipeline ba nguur gi, ministre bi nga xam ne moo amee affaire wér-gu-yaram, ba mu wonee ni defee leen nii pour moytu feebar bi, ba léegi lam joxe woon Pipeline ci lañ tënku. Soo demee, diggante yi nga war a taxaw dinañ la ko woon, ak fi nga war a taxaw pour julli. Fu ñu def X rek, di nga xam ni fii nit waru faa taxaw. Te it dañoo wax ne ku amul masque doo dugg ci jumaa bi pour julli. Te ba pare itam ñu ngi fa def sel bi nga xam ne boo ñëwee da ngaa raxasu doog a dugg. Te ba pare da ngaa isiwaal itam sa sijaada. Loolu nag moo tax Jumaa ji ni itam benn tey ci loolu la ñoo tënku. Moo tax ñu def ko ci biir jumaa ji. Su ko defee kenn ku nekk fi nga war a taxaw ak fi nga war a toog xam nga ko. Gannaaw loolu itam ñu am ay screen yoo xam ni ñu ngi fa lu mat juróom, nga xam ni fu nekk ngay mun a gis gàmmu gi, su ko defee mu di fa feeñ. Ba pare itam ñu ngi ko def ci xarala yi nga xamante ni mu ngi ci àdduna bi. Su ko defee xarala yooyu noonu, boo ci ubbi rek ci jamono jooju di nga mën a gis gàmmu gi nga xam ni moom la Pipeline di def ren. Loolu rek moo ci soppaliku, waaye yi ci des yépp dara soppeeku ci. Te incha Allahu taala itam buñ demee ba Yàlla génneel ñu feebar bi itam, dañoo delluwaat di gàmmu nañ daan gàmmoo, dajale nit ñépp ba pare def tànt yi ñoo tànt. Waaye benn tey itam dinañ bëgg di continuer lii nga xamante ni ñoom Mister Sow dimbali nañ ñu ci, ba nga xam ne xarala yi nekk ci àdduna bi yépp, bu Pipeline di gàmmu dinañ mën a teg seen bët ci gàmmu Pipeline. So lii nag moo taxoon ñun ñu teew fi di leen woo yéen waa àdduna bi yépp. Ñu ngee oo itam suñ kilifa aada yi ak suñ kilifa diine yi. Suñ kilifa aada yi nag suñ ko waxee mooy ñi nga xam ne ñoom la Yàlla jox réew mi, te mooy ñi nekk, ki nekk président di Alaaji Adama Barrow. Kilifa diine yi suñ ko waxee itam mooy suñ imaam yeeg suñ sëriñ yi, ñun ñoom ñëpp ñu ngi leen di oo, ndaxte bés bi bési ñaan la, bés bi bési fàttaliku yonent Yàlla Muhammad la, bés bi itam bési fàttaliku jumaa yi Pipeline ak ay jaar-jaaram la. Ñu ngi leen a gërëm, ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di oo itam ci bés bu màgg boobu. Gannaaw loolu nag kon ñu jox imaam Mouhamadou Aliou Diallo itam moom it mu continuer ci wax bi. Imaam, bismillah.
Jërëjëf, imaam ratib, imaam Alaaji Fallou Diouf ak Alaaji Modou Sow, di suñ mbokk, ñu ngi leen ay sant di leen gërëm si seen kàddu yi le. No nanirɗon ɗum nii rek, ko noon no almaami o haaliri ɗum ni, Alaaji Mamadou Sow ne no haaliri ɗum ni ko noon. Onon musidɓe fulɓe, kala nanoowo Pulaar tan, ko menen juma Pipeline naaɓe menen ari ɗo, ari pour tintingol on gammu amen o mbo annduɗaa meɗen mbo waɗa lewru aroondu, ɗum woni balɗe 6 maaj. Oɗon anndi hitaande fof min waɗayno gammu, kono hitaande hikka nde no paawngal ngal wayi ni, tahi min waɗay gammu o, kono ko e koyngal gonngal min waɗirta mbo, ko e virtual gammu min waɗata. Si wiyaama virtual gammu noon, neɗɗo kala ɗo woni tan e aduna o, a yiyay gammu o. Sa aɗa dañi smartphone tan, téléphone ma o, aɗa dañi internet, inchallahu taala, so a yehi heen ga YouTube, walla ga WhatsApp, walla ga Facebook, kala ɗo yaaɗa heen tan, a yiyay gammu o no o yarata ni. Ɗum waɗi gammu o ko e 12 o'clock min fuɗɗoto mbo, si Allahu Laamɗo o jaɓi ñalooma. Min janngay kaamilaaji ɗon ɗo jumaa ɗo. Si waɗi programme uji ɗi noon kontinay e ɗiɗo ɗi wiimi on. Te denndaangal télévision aji wonɗi ɗi e nder leydi ndi, inchallahu taala, kanƴi fof ne aɗi heen renndi, ɗi yaltinay oɗo gammu. E no min wiiri ni, si aɗa jooɗi suudu ma, aɗa jooɗi galle ma, aɗa jogii smartphone ma, aɗa jogii laptop ma, si waɗi a waaway yiide gammu o, ko ƴettande ma gila 12 o'clock e ñalooma haa waxtu gooto jemma, tawa e programme uji ɗi fof ina kontina, ina yalta. Nden onon musidɓe ɓe fof oɗon nodde e gammu o, kala ɗo waawɗon wonde, siftoron mbo, siftoron ñalaande nde, siftoron waxtuuji ɗi. So waɗi ruttoɗon noon e hono wiyetee Facebook aji, ɗum hono wiyetee e mobile aji mon ɗi, ruttoɗon kadi e télévision aji mon ɗi, ma on yii gammu o. So waɗi noon oɗon nodde e nde oɗo gammu, juuɗe mon kadi ina nodde. Sabu oɗon anndi juma o, ko noon o yarata. Ko onon juulɓe ɓe, e juulɓe wonɓe e nder leydi ndi, haa wonɓe boowal leydi ndi, musidal ngal kala ga waawi won, ko onon wuurni juma o. Bureyaaji mon e bututaaji mon ɗi waɗoɗon ɗi heen, ko ɗum juma o yaari haa hannde o woni modèle, comme no imam haalirni e nder leydi ndi. Goonga, goonga, so a ndaari e leydi ndi, a yiyata juma waaɗo noon. Inchallahu taala, te aɓe anniyi kala tan ko annduɗaa ina waawi wonde e juma, ma ɗum won e juma o. Si waɗi nden oɗon nodde onon fof e gammu o, onon fof oɗon nodde kadi e juuɗe mon e poosuji mon ina nodde kadi e gammu o. Si waɗi tinnoɗen haa tawa en heedaani heen caggal. Nden musidɓe tedduɓe, ko ɗum ɗo addunoo men ɗo hannde pour min haalana on fii oɗo gammu, ko samedi aroowo o, balɗe 6 e lewru maaj, ko heen gammu o waɗata. Si waɗi kala ɗo wonɗaa noon, ma a yii gammu o. Si waɗi noon arooɓe si ari kadi, ko yimɓe seeɗaaɓe tan, ko ga nder jumaa ɓe wonata, haɗata programme uji ɗi no yaarayno ɗi, ko noon ɗi yaarata.
Kono noon meɗen on holla tan, meɗen on siftonora kadi, tinnoɗon haa kala mbo araani ne, yo junngo ma ar, sabu ko waɗangol Allah, te kala ko waɗanɗon Allah, inchallahu taala, Allah na ɗum mofti, ɗum majjata, yakkotaako. Si enen fof, si en yehi janngo, Allah yoɓa en ɗum, wona baraaji, Allah ƴeŋŋinira en ɗum e alijannaaji makko ɓurɗi toowde ɗi. Yo Allah waɗan en ɗum, Allah jaɓana en dewe Allah ɗe. Nden ko ɗum ɗo wonno tan ko min laɓɓinanta on. Jooni mi ƴettat konngol ngol, mi tega ngol e junngo Alaaji Abdoulaye Faye, Imam Faye, si waɗi o yottinana en ɗum ko haalaa ko ɗo, o yottinana en ɗum e seereraaji kanko ne. E nden wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa nabina Muhammad wa sallam.
Waa mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen tatagal. Nu ngi dellu rek di sant Borom bi tabaraka wa taala, moom mi nga xam ne moo nu xeewale lii nga xam ne jumaa Pipeline, ñëpp a xam nañ taxawaayam ci réew mi, waaye ñëpp a xam nañ liggéeyam itam. Nga xam ne, wax dëgg Yàlla, boo dee seet, mën nañoo wax ne liggéeyam ci biir réew mi amul kenn ku ko ampale. Boor boo ko làmba rek mu nga fa. Ndax lu ku nekk xam na ne dara mënta dox ci àdduna te jiitaloo ci xam-xam. Loolu tax na ba ñoom bokk na ci seen liggéey saytu mbiru xam-xam, moo xam xam-xamu àdduna la, moo xam xam-xamu diine la, ñaar yooyu yépp ñoom fa tabarakallah, ñoom ñu ngi ci taxaw itam. Waaye fàttewuñu itam way ji néew ji doole, gis ngeen ni ko imaam waxee ci biir waxam, ñoom boor boobu itam ñoom ñu ngi ci taxaw di ci def seen kemtalaayal kattan. Xanaa di invite ñëpp rek fa tabarakallah, kenn ku nekk fa nga toog, comme niñ ko waxee, incha Allah, mën ngaa toog ci sa biir néeg, yaa ngi ca biir jumaa ja, yaa ngi seetaan li nga xam ne yaa ngi ko war a seetaan, yaa ngi dégg li nga war a dégg, incha Allahu taala. Kon bés baa ngoog, bés la boo xam ne bii Gambia yépp ko moom, waaye àdduna bi yépp ko moom. Ñu ngi leen di xaar foofu, incha Allah. Yàlla na Yàlla may nu ñu fekkee ko jàmm, incha Allah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Jërëjëf, Imam. Imam Ratib, just bantuwaatu si loo waxoon noonu si kanam rek, ne gàmmo bi samedi bii la, on the 6th of March. Gàmmo bi nag dina nekk from 9 ba 1 o'clock, waaye nag mooy gàmmo proper. Waaye gàmmo bi nag am na yu bari lu ci nekk, mooy tax mu start from 12 si bëccëg. So mu continuer, yu bari leen ko fa def, wàccee kaamil bi dina ci bokk. Ba pare am na documentary features yoo xam ne def nañ ko ci jumaa bi, dinañ ko wone, ak lu bari loo xam ne jumaa bi tamit mu ngi ci dugga, dinañ ko wone yi tamit. Ñëpp xam nañ ne jumaa bi su ñëwee si charity, dañ ci dee taxaw trop, dañ dee dimbale lopitaan bi at bu nekk, te lopitaan yi yëpp ci Gambie yëpp. Waaw. Ba pare prison si yëpp tamit dañ leen dee dimbale, ak mortuary. So ma bàyyi la rek nga may ñu si tuuti si boobu leen tamit.
Waaw, Alaaji Modou Sow, jumaa yi Pipeline moom dafa taxaw nekk jumaa boo xam ni moom jëfi islaam rek moom la topp. Ba tax na Yàlla dimbali ñu biñ Yàlla dajalelee daanaka boroom xam-xam yi nga xam ni ñoo ŋànk réew mile, dajale leen ci benn gox di Pipeline, jox leen jumaa jile. Ñoom it ci lañ dajaloo, daa di wut ay comité. Lu nekk dañ ko wutal comité. Soo demee ci wàlli tabax, dañ ko wutal comité. Matar Diop moo nekk ci bopp bañ sampal ñu jumaa ju mel ni le. Soo demee ci social welfare bi, ñu jël Alaaji Maam Seet Njaay moo fa nekk. Lii ngeen di gis yépp ci ay ndimbal ñu ko dee def, moom mooy dugg fu nekk de, gis ñu nekk, doomu aadama yi fu nekk, nit di fi jël alalam di ko ko jox. Moo tax jumaa ji mun a roon lii yépp. Ci kaw loolu, at bu nekk fii ci lopitaan bi, ci Kanifing fii, fi la ñuy daje, oo mboolem lopitaan yu nekk ci réew mi, li leen di jox ci ay darab, kenn xamul naka la toll. Buñ ca jógee ko, prison bi, weeru koor wu nekk ñoo leen di dundal. Loolu itam fële la ñuy daje Ci prison bi nekk ci yooni Banjul, fa la ñuy daje. Yeneen prison si yépp, ñoom it dañoo ñëw. Su ko defee, ñu wàcce fa loolu nga xam ne moom lañ leen a jox, muy sukur, muy tii, muy tàndarma, muy maalo ak diwlin, jox leen ko ci weeru koor bi. Buñ demee bay kori, dañ leen di rayal nag. Bu Tobaski ñëwee, dañ leen di rayal nag. Ba pare, Alaaji Maam Seet foofa lay julee Tobaski ci ñoom. Prison laa wax de. Dem nañ ba dig leen ni, ba d'accord ak ñoom itam ni dinañ leen utal ñaari jàngalekat ci diine. Weekend bu nekk ñu seet ndax dinañ fa mën a dem ñaari yoon wala ñetti yoon wala benn yoon pour jàngal leen diine. Ginnaaw loolu itam, mortuary bi nekk ci Serekunda, boo fa demee di nga gis lañ fa bind ca kaw, mooy Pipeline Mosque moo ko run Foundation. At bu nekk itam, ndimbal miñ leen war a jox, nga xam ne mooy run mortuary bi, dañ koy def. Ba pare itam, discuss nañ ak ñoom ni mortuary bi fi mu nekk nii dafa tuuti, te gis nañ ni Yàlla tere tereeti ko, waaye ku nekk nag da nga war a fagaru. Bis bu lu baree baree bare am ci ay musiba bu dalee ci nit ñi, te fi mu nekk nii nga daanaka ci loolu lañ nekk. Su ko dee su Yàlla defee ni ñi faatu bari nañ, duñ fa xaj. Discuss nañ ak comité bi nga xam ne ñoo amee lopitaan bi ba d'accord ak ñoom, ba am nañ fond boo xamante ni dinañ leen liggéeyal mortuary boo xam ni bu mucc ayib lay doon. Loolu itam ñu ngi cee dox. Ba pare itam, social welfare bi, mboolem koo xam ni xam nañ la, jamono buñ la gisatut 2 fan, 3 fan, dinañ jéem a liñutu sa affaire. Foo nekk, su fekkente ne da nga feebar, comité bi dinañ def délégation ñëw ba sa kër, siyaar la. Su fekkee da nga feebar, ñu ñaanal la. Su fekkente ni itam da nga nekk ci yeneen itam, ñu ñaanal la. Su fekkente ni itam problème boo mun a nekk, bu ko jumaa ji yëgee itam, ñoom it dañoo ñëw taxaw, taxawu la itam. Ba tax na ci loolu, jumaa ji daal, li moo def, amut benn jumaa fii ci réew mi moo xam ne attan nga ko wala yaa ngi koy def. Ci kaw loolu itam, ci lañ amee suñu school bu mag bile, ba tuddee ko Alaaji Dadi Jóob mi nga xam ne moo fi jëkk a nekk président ci jumaa ji, muy Dadi Jóob school bii, Pipeline moo ko moom. Ba pare moo ko run ba léegi nii. Daara ji itam mu ngi fa. Daara ji itam ci social welfare bi, ñu ngi fa am juróomi ustaas. Ci social welfare bi Maam Seet amee, moo leen di jox seen salary yi leen a fay. Ba dañ wax xale yi ni leen, daara bi ku fiy jàng free la, doo fay dara. Waaye ustaas yi fay jàngale itam, weer bu nekk am na luñ leen di fay, te lañ leen di fay ci social welfare bi la ko Maam Seet di jële. Kon ngeen xam ni jumaay Pipeline li mu fi nekkee mooy taxawu doomu aadama yi, jàngal leen, won leen fi ñu war a teg seen tànk ci mbiri àdduna, won leen fi ñu war a teg seen tànk ci mbiri àllaaxira, te mooy mbiri Yàlla, ci jaamu Yàlla. Won leen itam naka lañ war a defee seen jaamu Yàlla yi. Looloo tax itam gis ngeen best jumaa lañ leen sampal, waaye itam best school itam lañ leen jox, waaye itam nit ñu baax itam lañ leen jox, yoo xamante ni ñu ngee jàng ci daara ji. Te daara ji at mu nekk dañ dee tari fii ci biir school bi, njaboot gi yépp teew fi. Moo tax fi mu nekk nii, njabootu Pipeline gi yépp ak ci biti Pipeline sax, ñu ngee jël seen doom yi di ko isi ci daara ji.
Macha Allah.
Jërëjëf.
Jërëjëf, Imam, loolu moom leer na. Loo wax dëgg la. Viewers, this year Pipeline Mosque is doing their Gamo, annual Gamo, but in a virtual format because of the pandemic and observing some of the public health guidelines. The mosque felt that it's very important that they do adhere to it and still do the Gamo, but virtually. It's important that that's done because, as you know, when people gather in a religious setting, it's the elderly that gathers, and it wouldn't be wise to keep a lot of elderly gathered in one place for too long. So for this year, for the first time in this country, in a very pioneering and innovative way, the Gamo will be staged virtually. The settings will be inside the mosque on the Gamo day, which is the 6th of March, this Saturday coming. The screening, live streaming, will start from 12 noon all the way to midnight or 1 a.m. in the morning. The Gamo itself starts proper 9 p.m. till midnight or 1 p.m. You will see the usual things that you see and expect in a Gamo, but this year we wanted to showcase a lot of things that the mosque is doing. The Gamo is the celebration of the Prophet sallallahu alaihi wasallam's birthday, and what he expects us to live our lives is what we tend to celebrate and remind our fellow Muslims. And also we use the Gamo also to showcase what the mosque is doing in relations to that. The mosque has so many charitable programs that it is doing which are unique. The mosque is supporting the prisons throughout whole countries, prisons and hospitals. The Ramadan Iftar, they sponsor that 100%, and they sponsor the bed sits in all the hospitals in this country. They do that every year. And they also sponsor the hospital mortuary, that's the Serekunda Hospital mortuary. The mosque has a school that they established as well. So it's a lot of things that this mosque is doing. Apart from the excellence that you see in Pipeline Mosque, they're doing a lot of other charitable works. And we will showcase all of this on the day of the Gamo and hope that you can relate to it. And if you wanted to join the mosque in helping them in their endeavors, you are welcome. The diaspora will be welcome. The imams have extended invitations to Gambian imams abroad. And as you know, the mosque gave host to Mufti Menk, an international scholar. He will also be featured in this Gamo, and we are inviting everyone to come and join Pipeline Mosque in this great work that they are doing in celebrating the Prophet's birthday and also celebrating Islam, celebrating our community, social cohesions, and also giving hands to the needy and those that needs help and those that we need to turn our attention to. So you are all welcome. On that note, I'll ask the Imam Ratib to close with the prayers.
Ñaanal ñëpp, di tàllal loxo itam ñëpp. Wax nañ leen ni jumaa yi Pipeline jile, kenn du ni benn organisation wala benn réewi arab moo ko tabax. 2 dërëm yi ngeen di joxe ak 3 dërëm yi ngeen di joxe, te ñu bari liñ dee wax mooy jumaa yi Pipeline de, liñ ci neex mooy ku fi joxe sa dërëm ren ba déwén, soo ñëwee di nga xam ni li nga joxe woon defal nañ la ko ci jumaa ji. Foofu nag lañ leen di xaar, ndax jumaa ji moom doxalul boppam, ñun ñoo ko doxal. Kon nag ñu ngi leen di tàllal loxo, yéen ñi nekk ci réew mi ak yéen ñi nekk bitim réew. Xam ne ni yàgg ngeen di joxe ci jumaa yi Pipeline, yàgg ngeen di taxaw jumaa yi Pipeline, benn tey itam foofu lañ nekk. Moo tax nag bés bu nekk ci li leen neex ak li ngeen bëgg ak li ngeen sopp ak li ngeen xemmem, ci loolu rek la jumaa ji di dox ba egsi fii tey. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu ngi leen di gën a jottali itam jataay bile ci ki nga xam ni moom la Yàlla dénk réew mi tey jile, di Alaaji Adama Barrow, nga xam ni moom foog naa ni war naa wax ni Pipeline jig na ko. Ndig bañ ko falee Sénégal, julli gim jëkk a julli ci Gambia fii Friday, ci Pipeline la ko jullee. Te waxoon nañu itam ni nañ ko yokkal ñaan. Mu yëg ni itam ñaan ga benn tey ñu ngi koy gën a yokk. Waaye moom itam ci ronam lañ nekk, moom la Yàlla dénk réew mi. Ñu ngi ko yëgal gàmmu gile ak njabootam yépp ak ministam yi nga xamante ni ñoo nekk ci gannaawam. Loolu mooy njabootam gi. Gannaaw loolu itam ñu ngi gërëm itam di oo famille yi nga xam ni ca cosaan benn tey ñoom ñoo uuf jumaa yi Pipeline jile. Ñun du suñ gàmmu de, ñun dañ fi nekk rek téyele leen. Waaw, benn tey itam ndigal yam ñu joxoon, ya leen seen waajur ya joxoon, ñu jox ñu ko, benn tey ci ndigal yooyu rek lañ continuer di dox. Ba tax na alhamdulillahi rabbil alamina, Ñun ñépp gis nañ ni lañ ñu daan digal ñoom kilifa yooyu, bàyyiloo ñu ko xel, ñu nekk ca ba léegi ni réccu wuñ ci dara. Te it gëm nañ ni duñ ci réccu dara fii, duñ ci réccu dara fañ jëm. Ñooñu ñépp ñu ngi leen di tàllal loxo ci famille yooyu nga xam ni famille yu làmbaambaar lañu, maanaam famille yu yaatu lañu. Ñu ngi leen di tàllal loxo, ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi leen di sant itam, te di gën a yokk itam suñu yaakaar ci ñoom. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.